Kon bu ko defee ku fi teew rek ñu jàng Fatiha ak Falaxi ak Naasi, def salaatu alal nabi. Ñu ñaan lii nuy def nii ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Barki Sëñ Tuubaa. Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Qul a'uuzu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, min sharri xaasiqin izaa waqab, min sharri nafaasaati fil uqad, wa min sharri xaasidin izaa hasad. Tawir lana umrana, saxiix lana badana, doob lana rusa tawfiq yàllaaw. Wa dammiran kulla ahdaa'in tuduuru bina qabla al-wusuuli lana yàllaahu yàllaaw. Wa dammiran kulla ahdaa'in tuduuru bina qabla al-wusuuli lana yàllaahu yàllaaw. Barkeb borom Touba, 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 barkeb Xaadimu Rasuul ridan warhama, barkeb Sëriñ Saliou.
Dubbi jotaay bi rek si baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah, di si wax ñetti kàddu ju bàyyi programme bi wëy, ndaxte dafa guddi. Ñoo ngi nuy ñu fi teew ñëpp, di si jiital nag waa koñ bi, ñi nga xamante ni ñooy mbokk Ismaïla Dramé yi fi teew. Frère am moo ngi di teew, di ku baax ku oyof, ànd ak sëriñ bi, ànd ak ay sëram, ñoom ñëpp ñoo ngi fi, ànd ak nag ñi nga xamante ni ñoo ŋànk génération Teranga Bass, ki nga xamante ni ñoom maak ñoom ba mu tee ba mu sosoo ba léegi. Ndaam Géey la ma Ismaïla boole lool ba ni góor a ñëwee tey. Su ma tuddee ñooñ tudd naa ñëpp. Ma ñëw ci techniciens yi nga xamante ni ñoo nekk ci terrain bi, nga xamante ni lu rafet lu ne buñ ko xoolee ñooma. Su ma ci tuddee kenn rek tudd naa ñëpp, muy Baro. Baro su ma ko tuddee tudd naa techniciens yi nekk ci terrain bi yëpp. Mu mel ni nag jotaay bi li ko waral mooy Ismaïla Dramé da ko sos, mu doon bis boo xamante ni su ma juumul bii booy ñeenteelu at ñu di ko def. Lan la si Ismaïla jublu? Mooy ñu santale ko Serigne Touba. Ah, Ismaïla loolu mu wootee rëy na lool. Bésu safar bii nga xamante ni dafa wax ni nañ ñëw santale ko Serigne Touba, yàlla nañ ko yàgg a teewe ñun ñëpp. Dafa mu nekk yàlla na ko fa suñu borom defal jàmm, ndax ku bëgg jàmm la, ku bëgg nit ñi am jàmm. Kon daal si gàttal ñu leen di xamal ni leen ñun génération Teranga Bass, képp ku fi teew na nga ñaanal yàlla génération Teranga Bass jóg sa kaw, te incha allah dina am génération Teranga Bass fii seen fi ñuy xool ay xel comme baas ak yooyu yëpp dinañ ko fa si gis incha allah, parce que ki ko sos dafa doon nit koo xamante dafa yéene ñëpp jàmm. Kon Ismaïla Dramé daal ñoo ngi koy ñaanal yàlla fa mu ne ak fii képp koo xamante ni soxoon na si moom ak ñi nga xamante ni ñoo yor génération Teranga Bass équipe bi ak mboolem jullit, yàlla na leen yàlla defal jàmm, ñu yàggoo teewee nag. Salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Illallah ñëw leen yëngu. Allah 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 Allah. Ku demoon gee, ku kabar gee, kabar gee, ku ñu dimbale, ku ñu xetale, ku ñu dimbale, ku ñu xetale. Jërëjëfate, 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 jërëjëfate. Ku demoon gee, ku demoon gee, ku kabar gee, ku ñu dimbale. Allah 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 Allah, ku ñu dimbale. Ku demoon gee, ku demoon gee, kan moo kabar gee? Jërëjëfate, jërëjëfate. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yow yaay jaayu leen ci Seex Faal
La ilaha illallah Fall li du neen Yàlla la. La ilaha illallah Fall Muhammadu Rasulullah. Ci Yàlla la ilaha illallah, Seex Ibra Fall la ilaha illallah, ci Yàlla la ilaha illallah, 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 Seex Ibra Fall la ilaha illallah, ci Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yaa di maamu Seex Ibra Fall la ilaha illallah, Seex Ibra Fall la ilaha illallah, ci Yàlla yaay Fall la may doon ba may faatoo nga jàlle ma. La ilaha illallah. Yaa di maamu Seex Ibra Fall léegi julli yomb na lool, Seex Ibra Fall léegi julli yomb na lool, Seex Ibra Fall léegi julli yomb na lool. Yaa demoon géej ba muy jafe Xaadim la woon, moo demoon géej ba muy jafe Xaadim la woon. Maam Bamba julli na ci géej gi, julli na ci jéeri jee, léegi julli yomb na. La ilaha illallah. Maam Bamba yaa demoon géej, la ilaha illallah, Seex Ibra Fall la ilaha illallah, ci Yàlla yaay Fall la may doon ba may faatoo nga jàlle ma. La ilaha illallah. Maam Bamba yaa demoon géej, Ahmadu Bamba yaa nu jaral li Bamba baax Bamba baax yorom looy looxa ila looy faal looy looxa ila looy faal suma waajee bari doole Bamba baax Bamba baax yaram looy looxa ila looy faal looy looxa ila looy faal Sëñ Cheikh borom digal Baay Mbàkke Fall Bamba baax Bamba baax aje bari doole yaram laa ilaaha illallah faal laa ilaaha illallah faal suma waajee bari doole Bamba ba Bamba ba waaje bari doole yaram laa ilaaha illallah faal laa ilaaha illallah faal Sembake baay bari ngon na faal Bamba ba Bamba ba yaram laa ilaaha illallah faal laa ilaaha illallah Sembake baay bari ngon na faal Bamba ba Bamba ba. Nag nan ñaanee Sëriñ Fallou bi rek. Seex Fallu bàyyi mbeen cant la war na maay Sëriñ Fallu jërëjëf Sëriñ Fallu ooy waaw waaw.
Sëriñ Fallu jërëjëf Sëriñ Fallu.
Lampa nit ba Bamba feeñ cant la war na nooy Sëriñ Fallu jërëjëf Sëriñ Fallu ooy waaw waaw.
La war na ma Sëriñ Fallu jërëjëf Sëriñ Fallu.
Lampa nit ba Bamba feeñ cant ga war na nooy Sëriñ Fallu jërëjëf Sëriñ Fallu waaw waaw.
La war na ma Sëriñ Fallu.
Ahmadu Bamba yaa demoon géej cant la war na nooy Sëriñ Fallu jërëjëf Sëriñ Fallu waaw.
Cant la war na ma Sëriñ Fallu jërëjëf.
Yaram Sëriñ Fallu borom ni ndeg saam cant ga war na nooy Sëriñ Fallu jërëjëf Sëriñ Fallu waaw.
Cant la war na ma Sëriñ Fallu jërëjëf Sëriñ.
Sëriñ Fallu borom ni ndeg saam ñu dina raay bee indi xéewal jërëjëf Sëriñ Fallu.
Defee bu paree jox sëñ Xaadim bu kàddu bi. Bu mel ni dañuy sant waa koñ bi yëpp, di sant sunu grand yu baax yi ñoom ñëpp, Pape Cheikh Ndiaye ak Serif Badiane, Serif Ndiaye, Baye Naar Ndiaye, xam ñoom samay mbokki taalibe la, ñu yar ma ci ak Baye Fall, kon mu mënee ñàkk sant. Di sant sunu terrain Dame Gueye ak sunu patron di terrain Baro Gueye ak Ismaïla Dramé. Di sant soxna yi fi teew yëpp ak suñu Xaadim Mbodj, Moustapha mi nga xam si boobu ba léegi tamit ñoom ñoo ànd dara ñaaw, ñoo ngi koy sant bu baax ak waa atelier Daaru Xuddus, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di si wàccuwaay ak waa Mounassiri Sopp Nabi, ñëpp bàyyiwul kenn. Sëñ Cissé ñu ngi lay siyaar, gis la xam naa après dina la jox kàddu bi. Kon dañuy def kon Cissé mu mel ni suñu Xaadim dañu nga ñëw rek def sa barkeelu.
Leen ndokkeel ci weeru tedd wi. Xam naa ni kàddu yi du bari, waaye ñu siyaare ñëpp, siyaare waa génération Teranga Bass, ñaan Yàlla safar gi nga xam ni ñu ngi koy def at mu ne te di ko taxawal fii ci buntu entreprise bi, Yàlla na Yàlla nangu lépp. Bu ko defee ñu siyaare bu baax a baax ki nga xam ni mooy directeur général bi di Serigne Ismaïla Dramé. Yàlla xam na ni bis bi xat nañ ci lool ci subaak léegi, daanaka ñu ngi ci safar yi, te am na barab boo xam ni ñaari barab yu ñuy xaar, waaye ñor guma ko ñor ci safar gi moo tax dama wool boppam direct ngir ma ñëw teewe ko. Loolu moo waral Buñ ñëwee te ñuy xaar ci benn barab, dañuy def sunu barkeelu rek. Waaye bu dul woon loolu, sëñ Siise mii sunu rakk la, kon dañ koy jukki. Waaye sunu téléphone bi boobu ba tey mi ngi sonné, ñaari barab yu ñuy xaar. Ñu siyaare bu baax nag ñi fi nekk, buñ ko tàmbalee ci ndaam ak ñoom sëñ Baro, ñoom ñëpp rek, ku nekk ci entreprise bi rek da ngay dugg ci biir, sëñ Aline, sëñ Basiiru. Siyaare sunu mag ji ñu dendal, sëriñ Serif Ndiaye, moom it di kenn ci liggéeyub sëriñ Touba bi. Kon Serif, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Ziyaare sëñ Ahmadou Ñang mi nu àndal, moom it di ko ziyaare bu baax a baax. Ziyaare soxna yëpp, soxna Asu maa ngi lay ziyaare, di la nuyu, ziyaare ñëpp. Mu mel ni rek jotaay bi li ko waral rek mooy waajal màggal gi. Wàccaayu màggal nag suñ ko waxee mooy tukki bi nga xam ni moom la sëriñ bi tukki woon, te dara waralu ko lu dul am ay sabab yoo xam ni moo taxoon Sëriñ Tuubaa génn tukki. Sabab ya bokk na ci bëggoon naa bokk ci waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy as-saxaabatul kiram. Bokk na ca sabab ya génn na ngir liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam ni day doon liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di liggéeykat boo xam ni ba abadan day doon liggéeykatu yonent bi. Bokk ci as-sahabatul kiram, saaba yooyu mu bëggoon a bokk, bi mu doxee ab diir dafa bind ni sahidani llahu bi annani waaxidun min ahli badrin. Yàlla seere na ni man maay kenn ci ahlu badrin, awma ci ñaareel. Bu dee rambu gi mu bëggoon a rambu aw xeetam, bi mu liggéeyee liggéey bi ba tukki bi liggéey bi mat, bis daa xëy rek ci Gabon di takk ay bagaasam. Yonent bi feeñu ko, xamal ko ni ko liggéey bi mat na. Sëñ Tuubaa ni ko bala maa dem dama bëgg a yóbbaale sërica. Yonent bi ni ko ana sërica boo bëgg? Mu ni ko sërica bi ma bëgg mooy dama bëgg bala maa dellu ca réew ma nga garanteel ma man Ahmadul Xadim ni su ma nee tegg sama tànk ci suufu Sénégal, képp kuy sénégalais yaramam araamal sawara. Ijaal rujuu'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqu niiraana. Kon Sëñ Tuubaa mooy sunu sauvetage. Loolu nag lu jiitu muy dem wax na ko, ndax bis woo na sëñ Abdou Karim Touré ba mu ñëw, mu ni ko Abdou Karim Touré, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko kaay ma wax la li taxoon ma dem ci géej gi. Sëñ Abdou Karim Touré ñëw, sëñ Touba tàmbali di ko nettali, ñu dégg am riir. Ok, baax na noonu. Ñu dégg am riir mu metti. Sëriñ Touba ni ko Abdul Karim, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko xoolal ma riir moomu lan la. Sëñ Abdou Karim Touré ni ko Mbàkke de dafa mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall la ak waa këram yi. Sëñ Touba ni ko Abdul Karim, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko demal wool ma Ibra Fall te ni ko moom képp na ñëw. Sëñ Abdou Karim Touré ñëw ci maam Cheikh Ibra Fall ni ko kaay wuyu Sëriñ Touba. Sëriñ Cheikh Ibra amul moroom. Bi ko sëñ Abdou Karim Touré ne kaay wuyu Sëriñ Touba, daa samp aw xelam. Cheikh Ibra fu ñu ko musee waxee kaay wuyu Sëriñ Touba, day samp aw xelam. Sëñ Yaaram Mbay topp ci ak satala gi, mu dawee lu sori daal di taxaw, daal ne ah Yaaram Mbay lu ngeen wax? Ñu ni ko Serigne Touba lay woo. Mu ni jox leen ma satala gi ma jàpp. Musta jàkkaaroog Sëñ Touba te jàppul. Bi mu jàppee ba noppi daal di baamtuwaat, ah doom Yaaram Mbay lu ngeen wax? Ñu ni ko Serigne Touba lay woo. Mu ni turu Serigne Touba ci nopp moo dàq lem ci gémmiñ. Bi mu ñëwee ci jotaay bi, Sëñ Touba ni ko Ibra Fall, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko da ngaa fekk may nettali Abdul Karim Touré li ma tax a dem ci géej gi. Maam Cheikh Ibra Fall ni ko Mbàkke loolu de àdduna sépp ko war a xam. Mu ni ko Ibra Fall, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko dara taxumaa dem ci géej gi lu dul tàqale leen ak isaabum àdduna ak mu àllaaxira. Moom nga dégg sëñ Moussa Ka ni bu demul woon ci géej gi kon wolof yépp nasaraanu, te kon billaay ñun ñëpp dañuy dem niiraan.
Kon bu Sëñ Tuubaa demul woon ci géej gi, kon dara du ko jar. Kon sunu sauvetage, li tax ñu am sauvetage, am jàmm, mooy Seexul Xadiim. Liggéey bii mu liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tukki tukki boo xam ni kenn mus sa tukki tukki bu mel noonu. Kon loolu moo tax ñu daje. Sëriñ bi nag lépp moo ko defal boppam. Bi muy dem ci géej gi moom képp la. Bis day julli, mag ñi di xëccoo deram bi, ku ne naan ko maa lay lalal der bi. Sëñ Tuubaa ni leen bàyyi leen sama der bi, bis dina jot dinaa ko lal foo xam ne du ma gis ku ma ko lalal. Boobu mi ngi leen di junj yoonu géej gi. Kon liggéeyal yonent bi tax na Sëriñ Tuubaa tumuranke tumuranke goo xam ni wax na sëñ Abdou Karim Touré ni ko guddi gi ma njëkk a fanaanee Gabon, damaa mel ni néew bu faatu ñu suul ko ci bàmmeel, ay mbokkam wacc ko fa dem ñibbi. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa wax loolu sëñ Abdou Karim Touré ni ko guddi gi ma njëkk a fanaan Gabon, dama wéet naa fa wéetaay woo xam ni damaa mel ni néew bu faatu ñu dugal ko ci bàmmeel, ay mbokkam wacc ko fa ñibbi. Kon moom lu ne daj na ko, lu ne daj na ko. Kon lépp moo ko defal boppam. Moom lenn rek la ñu sant, mooy nan ko sant la Yàlla. Moo tax ñiy diigat baatu màggal ak yooyu danoo xamul, waaye Sëñ Tuubaa kuy wéetal Yàlla daboo ko, kuy liggéeyal yonent bi daboo ko, ndax moom képp moo jaamoo Yàlla ci pays yoo xam ne kenn musu faa jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa bi muy wàcc Gabon di fa jaamu Yàlla, boobu xamuñu luy jaamu Yàlla. Moo tax keroog bi liggéey bi matee ba mu takk ay bagaasam di bëgg a dem, suufus Gabon si day jooy. Moom nga dégg sëñ Musaa Ka ni keroog bi muy takk ay bagaasam di dem, suufus Gabon sa jooy na ngir jaamu Yàlla jam daan am jeex na, ndax xam na ni amatul kuy mel ni Sëriñ Tuubaa kuy taxaw ci kawam di jaamoo Yàlla ni ko Sëriñ Tuubaa daan jaamoo ca Gabon. Bi muy génn nag dafa wax wax ju tumu, wax ju daw yaram. Dafa wax ni samay daara tas na, xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat bi matqi lazi anhu madihu asiru. Samay daara tas na, tàqalikoo naag sama njaboot, gisatuma Cheikh Modou Moustapha Mbacké, gisatuma Cheikh Mouhamad Al Fadal, gisatuma Thierno, gisatuma Masamba, gisatuma maam Cheikh Ibrahima Fall, woowatuma kenn mu ni Mbacké. Génn nan ma ngir lan? Ngir li ma bëgg a defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waxtu wu ma ko bëggee def, mbub mi ma ko bëgg a solal, waxtu wu ma ko solalee mbub mi day cëkk, te fas yéenewuma maa bàyyi lu dul mbub mi daa sërmbatal. Kon loolu moo tax mu laxasaayu dem ci tukkeem bii nga xam ni lu mu am ci la ko amee, wala boog lim nu bëggal ci la ko amee. Ndax waxoon na maam Cerno ni ko Cerno, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko li ma leen bëggal toog du ko mayee, faaw ma dem ñëw, su ma ñëwee yéen ñëpp ngeen añ. Muy koo xam ni kon mënuñu koo fay, Serigne Touba mënuñu koo fay. Kon ab taalibe lépp lu muy defal Sëñ Touba na ci jiital yéene ju sell. Moom nag Yàlla daa barkeel mbiram ba lu mu laal Yàlla barkeel ko. Weer wii di weeru safar, li tax ñu ni Sëñ Touba mooy borom weer wi. Sëñ Abdou, weer wii boo gisee lu tudde ko safar, baatu safar, baat baa ngi jóge ci sifru. Sifru mooy firi zéro, mooy dara. Araab yi daawuñu ci maye dara. Xeex yi gën a metti ci weer wi lañ ko daan xeex, ci lañ daan tuur deret, ci lañ daan jàmbaarloo. Xeex yi gën a metti ci lañ ko daan def, daawuñu ci maye dara. Moo tax ñu tudde ko safar. Xam ni weer la woo xam ni dañ koo araamaloon, dañ koo ginnaawaloon, dañ koo doyadaloon. Muy weer woo xam ni daawuñu ci takk sëy, daawuñu ci daloo dara, lépp lenn daal duñ ko ci def. Waaye bi Yàlla dogalee Sëñ Tuubaa génn ci weer wi, xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fi sëhri safar. Bi mu génnee ci weer wi, ci la weer wi am dayo, bokk ci weer yi gën ci weer yi. Ndax weer wi liñ ciy jaamu Yàlla amul benn weer wuñ koy jaamu.
Weer wi liñ ciy jàng alxuraan, alxuraan ci weeru koor la wàcc. Waaye weer wi liñ ciy jàng alxuraan bariwul weer wuñ koy jàng. Weer wi liñ ciy julli ci yonent bi bariwul weer wuñ koy def. Waaye weer wi liñ ciy joxe ci ñam bariwul weer wuñ koy def, amul sax. Te xam ngeen ni Seydina Aliyun bi ko Yàlla di tagg ci alxuraan, taggewu ko ci julli yu bari, taggewu ko ci koor yu bari, taggewu ko ci azaka yu bari. Lu mu ko tagge? Ci joxe ñam. Wa yut'imuuna taama ala qubbihi yatiman wa miskinan wa asira. Waaye innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala sakura. Seydina Alin dafa xëy di lijjanti, amul lu dul benn mburu. Bi mu indee mburu mi ci këram, njaboot gi war koo xéewloo, benn miskin ñëw daan ne: ay waay ku may sarax, ñetti fan a ngi lekkuma, ay waay ku may dimbali jox ma lu ma lekk. Seydina Alin jël benn mburu mi ba mu waroon a dundale njabootam jox ko miskin mi. Daa di demaat lijjantiwaat, amaat beneen mburu, ñëwaat war koo lekk, am benn yatiim bu ñëw ni: ay waay ku may dimbali, fan yii yëpp lekkuma, ay waay ku may dimbali ci lu ma lekk. Alin daal di jëlaat mburu moomu jox ko yatiim ba. Génnaat ñetteelu yoon, dem lijjantiwaat ba amaat benn mburu, bëgg koo lekk, benn asir. Asir mooy prisonnier boo xam ne dañ koy door a bàyyi. Asir bi daal ne: ay waay ku may dimbali, maa ngi door a génn ci prison bi, xiif ak may bëgg a rey, ay waay jaay Yàlla ju may dimbali. Seydina Alin jël mburu ma jox ko. Ba Ousseynou ak Assane xiif nañ xiif boo xamante ni mënoon nañ cee loru. Sunu boroom daal di gëdd Jibril ni ko: boo demee neel Muhammad, ñi nga xam ne dañuy joxe ñam ngir jëmmi Yàlla, te fekk na ñam wañuy joxe ñoo ko gën a bëgg, waaye Yàllaa tax ñu koy joxe, ñooñu daal nee leen am nañ sama ngërëm, am nañ sama barke, te dinaa leen fay man Yàlla. Loolu Seydina Ali am na martaba boobu. Kon jëf dafa am solo. Sëñ Tuubaa nag lii mu am nii da koo jëf, da koo jëf, ndax bi liggéey bi taxawee ñëpp añ fi, waaye moom képp moo dem, moo dem ñëw indi ndam. Kon nag jaadu na ci bépp taalibe mu sant la Yàlla Seexul Xadiim, ndax loolu farata la. Moom wootewul leen, dañu nan ma sant la Yàlla, koo xam ni sama mbég mooy sa mbég, sant la ma Yàlla ci 18 fan ci weeru safar. Safar yi ñuy def nag dañ koy gàttandoo màggal gi, waaye bis ba dëgg mooy 18 fan. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Kon Sëñ Tuubaa bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci moom la yam. Wax na ni bëgg gi ma bëgg yonent bi aka neexoon ma jamonoon teg Seyduna Muhammad ba gis mul yëkkati lexem bii di ko teg ci ab dëkk, ma boole sama lex lalal ko ci kaw dëkk bi mu joggi ci. Bëgg yonent bi tax na bëggatul doom, bëggatul alal, xemmeemul dara lu dul Seyduna Muhammad. Dem na ba ni ko mahat mahabbati al muxtaara Seyduna xubbil maxaani wal ahlina wal walada. Bëgg gi ma la bëgg yow Rasulullaay tax na bëggatuma alal, bëggatuma taalibe, bëggatuma koom, bëggatuma dara, kenn rek laa bëgg muy Rasulullaay. Yamul foofu, mu ni ko dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana di sanada. Sama dereet, samay doom, samay taalibe, sama alal, sama njaboot, lépp jox naa la ko yow Seyduna Muhammad. Kon xam nga ni kooku léppam da koo jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye yonent bi fay na ko, ndax nee na tagg gi may tagg yonent bi lu ma am moo ma ko may. Matxu rabbi wa matu xayra muzallim xaada lii jumlatal muna. Nee na tagg gi may tagg rasulullahi lu ma am moo ma ko may. Bi mu ñëwee ci àdduna xam ni métier yi bëri na, benn métier la jël muy tagg yonent bi. 12 weer yi Sëriñ Tuubaa nee na 12 weer yi dama koo séddale. 6 weer yi damay julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, 6 weer yi ci des ma jël sama xalima di joobe Seyduna Muhammad. Salaatu sitta bi matxi sitta taxti ba tamaati saa yi. Nga xam ni kon 6 weer yi day julli ci yonent bi, 6 weer yi ci des mu jël xalimaam di joobe yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Amoon na ni bu fi jógee dinañ ko sosal, moo tax mu doon lim doon jaamu Yàlla séeréelu ko nit ñi. Déggal mu naan suhuur yi Wa ayyaami hadanni sawaayidun bi kaw ni ya abdallahi wa huwa sahiru. Yéen bis yi may dund ci maa yombe, yéen weer yi, yéen a may plaidel su ëllëgee, yéen ay taxaw ci kanamu Yàlla ni ko Xaadimu Rasul mii sa jaam la bu daan liggéeyal yonent Yàlla Muhammad. Sëñ Modou Lo Dagana daan ni daal sëñ Tuubaa bu dee mi ngi fii leen ndongo ko mën a génne mooy turu yonent bi. Ak a bëggoon yonent bi. Nekk na ci njaareem am kuy jaay rasool, ay rasool, ay wa rasool, ay wa rasool. Sëñ Tuubaa ne waa ji wool leen kooku tudd rasool waay. Ñu woo ko, mu ni ko ñaata ngay rasool nga yor? Mu ni ko nangam. Mu ni ko wàññil. Mu wàññi, mu ni mag ñi nan ko fay. Mu koy def waxtu wu ñëwee rek tudd baatu rasool, sëñ Tuubaa jënd weñ gi te du ci am soxla. Waaye benn bés mu ñëw ni ko Mbàkke indil naa la sa weñ gi. Sëñ Tuubaa ni ko am ma ci soxla, bugguma lu dul Rasulullaay. Nga yëg ni turu yonent bi mu doon tudd ci weñ gi rasool gi moo tax mu jënd ko. Waaye sëñ Modou Lo Dagana ni sëñ Tuubaa bu dee mi ngi fii len na ko mën a génne mooy mu dégg turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Daal di yëkkati genn xasida muy xasida ak lam yabdu mislu Mustafa Muhammadi. Bi mu ko yëkkatee ba ci huwa nabiyu wal rasulu wal xalil wa huwa al abibu wal imaamu wa dalil. Bi mu nee huwa nabiyu wal rasulu wal xalil wa huwa al abibu wal imaamu wa dalil. Sëñ Tuubaa bi mu génnee, bi mu rëkkee xeer wi, xeer wi daa tas. Mu ni ko wa dalil, wa dalil. Ahmadou Lo mu ni ko Mbàkke, Ahmadou Lo mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sama borom xamal na ni ma bi nga jógee ca réew ma di Sénégal ak tey 12 weer la, ndax yaa ngi génne Sénégal 14 fan ci diggu tabaski, tey la waat 14 fan ci diggu tabaski, kon dox nga 12 weer door a jàkkaaroog sama jëmm ji. Xasida gii nga yëkkati defal nañ leen ko ka ibadatin sanatin maqbula. Saa borom xamal na ni ma xasida gii defal nañ leen ko yéen taalibe yi jaamu Yàlla ak at gu nu nangu.
Lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi.
Waaye xam nga lu gën a yéeme, bi mu ko waxee loolu ba pare, sëñ Modou Lo Dagana nee na sëñ Tuubaa damaa jox loxo tee ko ba mu dëgër, sama deru biir yi jeex na, sama deru loxo yi jeex na, sama yaram waa ngi gas-gasi ndax nàcc nàcc. Néewuma noo def ba ñëw, néewuma foo jaar, néewuma metti na, néewuma yaa ngi nàcc, waaye damaa jox loxo rek ni ma Ahmadou Lo, ma ni ko Mbàkke, mu ni ma ana Ibra Fall. Ma ni teg jaaxle lool ndax coono bi ma ñëwee bàyyi sama njaboot 12 weer ma dox ko. Sëñ Tuubaa bi ma ñëwee néewuma foo jaar ba ñëw, waaye bi mu ma nee jàpp loxo li ma njëkk a wax ana Cheikh Ibrahima Fall. Ma ni ko
Cheikh Ibra Fall amul morom Fall sàkk na mbëri roy fi moom.
Ahmadou Lo ana Ibra Fall, ma ni ko Mbàkke ma nga fa.
Leeral na penkoom ak sowam luy yàq dootul yox yoxe.
Mu ni ma akay jàmbaar, maam Cheikh Ibrahima Fall akay jàmbaar.
Na ñëpp def nii nu màggal maami Cheikh Ndigal Fall Cheikh Ibra Fall.
Dina écho bi. Daan ni ma waa jàpp loxo ni ma Ahmadou Lo, ma ni ko Mbàkke, mu ni ma ana Cheikh Ibra Fall.
Cheikh Ibra Fall def leen nii nu màggal maami Sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall.
Ma ni ko Mbàkke ma nga fa, mu ni ma Cheikh Ibra Fall ak a gore.
Cheikh Ibra Fall amul morom Fall sàkk na mbëri roy fi moom.
Ahmadou Lo Ibra Fall sunu borom solol na ko mbubb bu xut bu samaan 12 yoon nu nguwu koo sol ngir sama jëmm ji.
Leeral na penkoom ak sowam luy yàq dootul yox yox.
Ahmadou Lo Ibra Fall sànni naa ko foo xam ni bu bëggoon a bërëngu bëgg a laal suuf du jot ci suuf ngir fa ma ko sànni.
La dale Ndar géej ba kees jéggi ginnaaw yoonu saxaar.
Ahmadou Lo xasida gii nga yëkkati defal nañ leen ko jaamu Yàlla ak gunu nangu.
Mbër mu fi rëy ba naa la kaar Cheikh Ibra ngay laaji pexe.
Kon xasida googu fuñ ko jàngee wala ku ko jàng am nga jaamu Yàlla ak gunu nangu.
Lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi.
Kon maa ngi ñaan ku bëgg sëñ Bamba defal nii ma joobe rasulullahi.
Lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi.
Xayrul xadim bàyyi basak baara bàyyi Alaaji Fàllu Mbàkke mooy joobe rasulullahi.
Lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi.
Yaakaari maam Cheikh Ibrahima Fall nee na lam yabdu
لم يبدو مثل المستوى محمد.
Seex Mat Bamba nee na du feeñ ñu ni ko kan mu ni ku mel ni rasulullahi.
سرا وجهرا في البرايا سمدي.
Waaye ko bëgg sëñ Fallou Mbàkke defal nii siran wa jaxran fil baraaya.
سرا وجهرا في البرايا سمدي.
Xaadimu Rasul nee na li nëbb ak li feeñ ku mel ni rasulullahi dootul am.
مد لنا الإسلام والكفر محا.
Bàyyi Seex Saaliyu Mbàkke boroom xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Sëñ Bamba ne mooy joobe rasulullahi.
مد لنا الإسلام والكفر محا.
Seexul Xadim nee na ki nu tàllal lislaam mooy Seyduna Muhammad.
وبنصيحتي لكل سما.
Yaakaari maam Seex Ibra Faal nee na kii laaya biir te mu mat sëkk mooy Seyduna Muhammad.
يقود بسائر والباطن من
Bàyyi Alaaji Fallu Mbàkke nee na kii wammat gaa ñi jëme àjjana mooy Seyduna Muhammad.
حتى لله في كل زمن.
Waaye ku bëgg a màggali Tuubaa defal nii ñu joobe Rasulullahi ataaho.
حتى لله في كل زمان.
Sëriñu maam Seex Ibra Faal nee na ku bëgg a dem ca Yàlla àndal ak Seyduna Muhammad.
خدمته عن الحيوب أصغبت.
Bàyyi Seex Saaliwu Mbàkke nee na liggéeyu Yonent Yàlla Muhammad moo faj samay aajo.
والاستقامة وسوى وابا.
Bàyyi Seex Saaliwu Mbàkke nee na liggéeyu Yonent Yàlla Muhammad moo faj samay aajo.
لبان كون المصطفى رئيسا.
Bàyyi Seex Saaliwu Mbàkke nee na feeñ na leer na ni Rasulullahi moo gën a kawe ci mbindeef yi.
لكل من قد بدل راسا.
Waaye ki gën a baax ci mbindeef yi mooy doomi Abdalaay Jaak Amina.
وقدماه فوق كل رقبة.
Seex Mat Bamba nee na waxal ni njool Màkka jël na tànkam teg ko ci loosu góor Yàlla yi.
من صار القرى كل من غبا.
Waaye Seexul Xadim nee na ki gën ci mbindeef yi mooy Seyduna Muhammad.
محمد مثاله لم ياتي
Bàyyi Seex Saaliwu Mbàkke nee na ku ñu nuroo rek Muhammad Yàlla dootu ko bind.
فيما مدى وابدا لا ياتي.
Bàyyi Seex Saaliwu Mbàkke nee na seekil yi way ak yi wayegul ku mel ni Rasulullahi dootu ci am.
ثبت أن ربنا لم يرد
Yaakaari maam Seex Ibrahima Fall maami Sëriñ Mbàkke Fall nee na ku mel ni njool Màkka dootul amati.
مثل الله فمثله لم يرد.
Yaakaari maam Seex Ibra Fall nee na booy war ku mel ni njool Màkka dootoo ko gis.
لو سيادة
Bàyyi Sëriñ Basiiru Mbàkke nee na kookoy sangu mbindeef yi.
لو البراء
Maami Sëriñ Muntaxa nee na kookoo gën a baax ci mbindeef yi.
يوم على السوق
Maami Seex Abdou Karim Fallilu nee na kookoy rambu jaam ñi.
ولا دا سبا.
Bàyyi Sëriñ Fallu Mbàkke nee na kooku mooy rambu jaam ñi.
هو النبي
Seyduna Muhammad la Yàlla dee.
والرسول
Sëriñ Tuubaa nee na kooku la Yàlla yónni. Njool Màkkaay xaritu Yàlla.
والخليل وهو الأبيب والإمام والدليل.
Mooy soppa Yàlla ba. Yonent bi njiitu njiit ya. Seyduna Muhammad mooy tegtal ba jëm àjjana.
براء بديع من خير جمال.
Li Yàlla bind yëpp Seex Mat Bamba nee na ki ci gën a rafet mooy Seyduna Muhammad.
وصلى القدوس عن خير كمال.
Ki Yàlla ñoŋal matal ko sëkk mooy bàyyi Fatima la wax.
كون النبي المنتقى محمدي. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله فال Maam Seex Rafal la ilaha illallah.
Su ko defee ñu ngi sant bu baax niñ ko waxee woon génération Teranga Bass, di jiital ci cant gi ki nga xam ni moo nekk ci bopp bi muy sëñ Ismaahila. Sëñ Ndaam, ñi ngi jël cant gi teg ko sa loxo. Mu ngeen gisee fii ñu toll, Yàlla xam na ni sunu téléphone bi li ci nekk ci appel ëpp na 30 ci ñetti jotaay yoo xam ni ñu ngi ñu fay xaar. Waaye nit ku ne dafa war a xàmmee li mu moom ak liñ ko boole ak li mu doonul dara. Ni mu demee bu fekkoon ni du sunu yëf dem nan, waaye nag li nga moom sañoo koo bàyyi. Tey yëg naa ni moom mi jiite entreprise bi sama ñëw ci jotaay bi bëgg na ko, ndax fa mu nekk sori na te dafa jël téléphone am wool ma boppam. Kon ngor gi mu am ba woo ma bëgg ma ñëw doyul, ndaam mi woowaat ma soññaat ma. Kon man ñoom wàcc nan, man maa ci des. Beneen bi ci des, Mooy man ñaari bis laa am, muy bis bi may sant sëñ Basiiru Mbàkke ak bisu daara ji muy bisu alxuraan bi. Ndaama ngi bis yooyu bu si agsi damay ñëw rek ni ko jàpp naa bis bi, mu ni ma amul problème, noo ko bëggee, lan nga soxla, ma ni nangam ñu indi. Su ma defee bis bi bu ma paree su ma amee joxe, su ma amul du ma joxe. Loolu nag ku la koy defal wërta xam sa coono, wërta xam sa xat-xat. Bu dul woon loolu sunu rakk jii di Siise moom sama soppe la, xam na loolu, dama koy jox mu jàng ba pare, waaye yëg naa ni su ma ko joxoon ci moment boobu duma waxtaan, damay dem. Tey loolu bu boobaa day doon ak des ci man, kon duma mat. Ah te fas yéene naa doon koo xam ni xëy na Yàlla dogal ko, waaye képp koo xam ni am na cofeel ci man rek dinaa la wan ni la sëñ Modou Moustapha Mbacke waxoon ni bëgg yëg a koy fay. Kon ndaam yaa ñi leen ñi nga bokkal entreprise bi ba ci sunu jarbaat yi nga xam ne ñoo leen doon jàppale ci liggéey bi, ñi ngi ñaan ci barke màggal gi ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla faj seen aajo. Ku ci nekk ci ñoom ñii te amagul boroom kër, Yàlla na ko Yàlla may boroom kër te mu doon ki mu bëgg te mu ki gën ci moom. Ñi nekk ci entreprise bi Yàlla jubóole leen, gën a def ak déggoo, programme yi gën a bari ci barke màggal gi, ba ngeen dem ba waxuma la Thiès waaye région yi nekk ci Sénégal yépp fu ne ngeen am fa siège. Yàlla mën na ko, nan ko ñaan ci barke Sëñ Touba, ndax Sëñ Touba moom lépp loo ñaan timbre ba doon Seexul Xadim ñaan nga dina àgg, ndax moom day jëmm joo xam ni sunu boroom du gàntu daraam, ndax sunu boroom da koo joxo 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 jox ba mën naa ni bu doon ni lim ko jox ëpp na, sañ nañ ko wax dañ naan ëpp na, waaye nag Yàlla subhaanahu wa taala moo toll noonu, soo koy lebal ni nga toll nga koy lebale, waaye bu la dee fay ni mu toll la lay fayee. Sëñ Tuubaa xawma lu mu defal boroomam, waaye Yàlla fay na ko ba ñëpp xam ne fay na ko. Kon nag Yàlla nu ko Yàlla fayal. Ñi ngi ñaan entreprise bi Yàlla na ci Yàlla gën a teg loxo. Sëñ Ismaïla mi ngi ji mi nga xam ne moo nekk ci kaw, moom it Yàlla sàmm ko fa mu ne mu am fa jàmm, ñi mu bàyyi fiit am jàmm. Ndaam ñi ngi am mbégte lool, yow it di la sant ci sa yar ak sa mbaax ak sa joxe respect. Àdduna lool rek la, ñi ngi lay ñaanal bu baax, yaa ngi ñi nga bokkal entreprise bi yéen ñëpp. Di ziyaare sunu mag ji nga xam ni mooy Serif Ndiaye, moom it di kenn ci ñun, di koo xam ni Sëñ Tuubaa rek a ko ñor ak maam Cheikh Rafal, Yàlla na Yàlla yokk sa teraanga. Waaye ziyaare nag ñii nga xam ni ñoom it kenn lan ci ñun, muy Thiès Média, ñi ngi leen ziyaare, tàmbalee ko ci directeur bi, waaye nag beral ziyaar ki nga xam ne mooy sunu xaritu bopp muy sëñ Abdou Mbacke, taalibe sëñ Fallou bii, ñu ngi koy ziyaare moom it, ñaan Yàlla yokk ay maqaamaam, yokk ay xéewalam ba télé bi fu ngeen bëgg mu àgg fa mu àgg fa. Soxna yi fi teew yépp Yàlla na Yàlla faj seen aajo. Seydina Alin bég na lool, sëñ Basiiru, yéen ñëpp bég nañ. Kon Serif, sëñ Siise, boo ko defee nga ñëw def sa barkeelu, incha allahu rabbi mu yàgg te neex rek. Boo noppee rek ñu yëkkati jotaay bi, bu ko defee ñun ñu dem ci barab bi ñuy xaar. Bismillah.
Hadiyati mumsilatu kuramalam kana munasira wa asa umali man tawaja nasara lao liya bila ilaha illa Allah. Ma tawajuha nasara Allah liya bila ilaha illa Allah. Ma tawajuha nasara Allah liya bila ilaha illa Allah. Allah khairun samadun wa baqi subhanahu subhana fin wa waqi. Allah khairun samadun wa baqi.
Subhanahu subhanahu wa waaxi wa nahnu fi kaana fil maniixi mi kulli saarin wa sansaniixi musamsikiina bil xiyaasi ahmada xayrana mubtada wa mubtada man xaalaqa fi zamanin wa baaxi amul xolaahu min albalaay man xaalaqa fi zamanin wa baaxi aman xolaahu min albalaay la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah rabbana, la ilaha illa Allah Fall Cheikh Ibra, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Fall, la ilaha illa Allah rabbana, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Fall, la ilaha illa Allah. Dab nga leeno jiitu leene Fall ñaga yaram, dab nga leen Fall jiitu leeno Fall. Moo tax ma naan ise jeey Fatim Penda la sukaabe ngone jeey Fall damel fu jogu damel de calaw damel samba yaaya Fall. Cheikh Ibra Fall moo di Babu Laay, Cheikh Ibra Fall moo di Babul Muridin. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Def leen ni ñu màggal Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra la ilaha illallah. Ngal doole Cheikh Bamba du moromam kàccoor nga xitu xëlnde kenn du ko berngal meccoor ngal doole Bamba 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 du moromam kàccoore nga xitu xalde kenn du ko berngal meccoor. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Ngal doole Cheikh Bamba du moromam gàccaar nga xitu xalde kenn du ko berngal meccoor. Ey baayu Sëriñ Fallu Mbakke baayu men Cheikh Ibra mooy Babu Laay may sa biige Kumba Faal moom mi nu booleeg farak reeg ra ci ñar ndem. Ma tax ma naan isi jeey faati penn la sugaabe ngoone jeey Faal damel fu jóg na mel ni jalaw damel sama yaaya Faal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna Wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk Thiès waay, asalaamaaleykum mbokk àdduna. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen wax ni kat tey jii boo leen gisee li am ngeen xam ni wax dëgg Yàlla waa Génération Teranga Bass ñooy def tey seen quatrième édition ci safar gi. Sa defe naa ne safar moom bu ñu ko waxee rek moom képp kuy soppe Sëñ Bamba yaa nga ci biir, képp kuy koo xamante ni tamit murit nga mooy yaa ngi waajal tey jii nii pour dem Touba. Waaw, di sant ñëpp nag ndax gis nañ ñëpp, wax dëgg Yàlla gis nañ ñëpp. Waaw, di sant seen Xaadim Mbodj, Baye Maguette mi fi nekkoon. Mais nag ki ñuy gën a sant wax dëgg Yàlla mooy suñu patron bi nga xamante ni tey jii nii lu am moom la. Sa tey jii lu ñu def rek gaa moom moo ñu dooleel, tax moom mooy borom entreprise bi di Ismaïla Dramé. Xam naa ni tey jii Yàlla suñu borom dogal na ni fekk ko fi, mais bu ko fekkoon moom gëm naan day gën a ala doome parce que murit pur la. Waaw, di ziar ñëpp nag, di leen wax ni nag bii mooy quatrième édition boo xamante ni waa Génération Teranga Bass ñu ngi koy def, di ko ànd ak mbokk taalibe yi, di ko ànd ak am di jàmm yi, di ko ànd ak surtout suñu clients yi nga xamante ni tey jii nii bu ñu demee ba am doole rek bay def ay safar di génn xaalis di ko ci def rek ñoom ñoo tax. Ndax wax dëgg Yàlla jàpp nañu sa bàyyiwuñu sa boobu ba léegi ñu ngi ànd ak ñun duñu gunge. Di sant équipe bi ñu àndal di liggéey mi nga ñi nga xamante ne tey jii bu liggéey bi rafetee ñoom la. Di sant tamit sunu gérant bi nga xamante ni muy ndaam, wax dëgg Yàlla moom it jàmbaar la, mu ngi ci liggéey bi tàyyiwul xàddiwul. Di sant ñëpp, di sant sunu DG bu baax a baax a baax muy Ismaïla Dramé mi nga xamante ne tàyyiwul sonnul ba léegi chaque jour rek lim ñuy wax mooy na rafet, na jaar yoon, na pare heure. Sa loolu moom wax dëgg Yàlla ku la koy wax rek moom mu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax ndax sa liggéey la lay wax. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di leen wax ni safar gi neex na, di ñaan Yàlla nag dem Touba ak jàmm, àgg ak jàmm, liggéey suñu liggéey lépp mucc ayib ci barke Sëñ Touba mi borom màggal gi. Di sant waa Thiès Média ndax ñoom it wax dëgg Yàlla depuis bi ñu dooree ba léegi génération am 4 ans ñu door ba léegi chaque jour suñu événement ñoom ñoo ñuy gunge, di doon ñoo xamante ne ay borom Pastef lañ. Di ci gërëm kenn koo xamante ni wax dëgg Yàlla jàpp na sa bàyyiwul muy sëñ Abdou Mbacke. Wax dëgg Yàlla di sant ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn, di ñaanal Thiès Média mu yàgg fi ci wér. Waaw, sa ala dawme daal ci bàkk màggal gi. Jaa ngeen jëf.